Bismillahi rahmaani rahim. Xaala seydina imaamillahi mahdiyul muntazar sallallahu alayhi wa sallam: wa anzurukum fi xayaatikum wa kayfa tasnauna fi fitnati dunya wa katkadiha wa ma amaliha wa kayfa tuslixuuna fiha amala taati ka taharati wa zakati wa sawm. Mbokk yi, sunu sangatey sangu mbindeef yépp, Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam nee na: wa anzurukum, maa ngi leen di xool, fii xayaatikum, ci seen ak dund. Bàyyi laay nee na képp kuy dund rek maa ngi lay xool. Wa kayfa tasnauna fi fitnati dunya, bàyyi laay nee na naka ngeen di mel ak ban comportement ngeen di amee ci fitnay àdduna ya. Mbokk yi, àdduna jaxasoo na, àdduna yëngu na, àdduna bari nay fitna. Am na si nag koo xamante ni moo fitnaal boppam. Ndax lan? Moo jël boppam teg ka lu mu antanul. Te Yàlla moom waxoon na ni laa yukallifullahu nafsan illa wusaha. Yàlla nee na teguma benn bakken lu mu antanul. Kon am na koo xamante ni moo fitnaal boppam ci jéemu ut lu mu amul wala di def lu mu manul. Mbokk yi, am koo xamante ni dañu ko fitnaal te mënu ci dara, boobu nag moo ëpp. Wala am koo xamante ni mi ngi dund ñaar yépp, moo fitnaal boppam ba noppi ñu fitnaal ko. Fitnay àdduna yooyu nag lu yaatu la, te bokk na ci yoo xamante ni ñi ngi koy dund tey. Imam Saxiir dafa mel ni dafa gisoon comportement politicien yi ci li nga xamante ni mooy mujjug jamaana ba mu koy way axiru zaman. Nee woon na ana gaañe réeroon, Yàlla jay leen ci duniyaa ñuy dañal seeni fas tey xeex di bàkkoo meraw buur ba. Ñu ne ko ñooñu nun def? Mu ni di xëccoo alal ak nguur. Nee na ñaar ñii, kii nga xamante ni mooy xëccoo alal, moom daanaka moo fitnal boppam. Ndax lan? Saa yu xëyee mi ngi ànd ak ñi muy àndal, bu xaalis génnee ñoom ñuy xëccoo xaalis ba, ñeneen ñi nekk ci beneen parti ba di xëccoo ak nguur ga. Mu ne di xëccoo alal ak nguur. Nan lan def nag ba fitnaal nit ñi ci loolu? Mu ne di toj réew yi ngir rek pal. Tey violence yi bari na ci politique bi, ku nekkaa ngi wax lii lan war a def, lee lan war a def. Imaam Saxiir nee na loolu yonent waxoon ne day am ci mujj jamaana, di toj réew yi ngir rek pal, te réerée ni buur yàllaay kaleen jay sa sànjam ba. Kon nag dañu toll ci jamono joo xamante ni fitna yi dafa bari. Te Seydina Limaamu alayhi salaam waxoon na ni bu ngeen tolloo ci jamono ju lëndëm ju yàqu ja sa aaxiru zamaan, dana bari ci ña nga xamante ni ñooy buuru àdduna ni fitnale nit ñi. Mbokk yi, ba ne campagne bi tijji na ba léegi, am na ci ñoo xamante ni saa yu ñu xëyee rek ñi ngi leen di moolu, am ci ñoo xamante ni saa yu ñu xëyee ñi ngi leen di tëkku. Ndax lan? Am na ci ñoo xamante ni fitnaal na nit ñi ci tali bi. Bu nekkee ci tali bi kenn du dem, kenn du dikk. Te am na ñu nekk ci tali yi dañuy uti luñ jox seen ak njaboot. Ñooñu ñépp tey fitnaal nañ leen. Am ci ñoo xamante ni bu nu waree ñëw ci seen ak gox bi ñu nekk dootuñu génn. Ndax lan? Danger ak violence bi nekk ci campagne yi. Te campagne ak politique dara nekku ci. Islam nangu na ko, loi nangu na ko, mais nan nga war a campagne, nan nga war a politiquer? Kon yooyu nit ki da ko war a xam. Ndax foo dem rek da nga fa war a créer violence, nit ñi di xeex du xuloo, te yow nga tëj sa waa kër, sa biir kër, bàyyi leen fa. Ñi ay doomu jàmbur topp la, ñii seeni bakken di ci rot, ñii seeni deret di ci tuuru. Loolu yépp ay fitna la. Am si ñoo xam te ni buñ waree ñëw sax, yow kër gi nga dëkk seen yoon nekkul ci kër googu, ku feebarang fa wala nangamang fa. Kon yooyu yépp lu mat a bàyyi xel la. Mbokk yi, Seydina Limaamu nee na wa kat kat yaa nee na itam maa ngi leen di xool gannaaw ba ma leen xoolee ci fitna àdduna ya, mais yëngu-yëngu àdduna, tar-taru àdduna. Jamono ji ku ko xool xam ni jamono ju metti la. Nit ñi bañatuñu dara, bañatuñu dara.
Te boo xoolee comportement nit ñi, da ngay xam ni macha Allah, lii di pauvreté bi daf ñu commencé sonal lool, daf ñoo commencé sonal lool. Am na koo xamante ni politique bu ñëwee rek da koy démasqué. Ndax lan? Du dem xew, moom daal du dem dëj, du dem ngénte, du dem ci daayira yi, du dem fet. Boo waxee mu ne la amul jot, wala boo waxee mu ne sama liggéey wala sama jàng. Gis nga ba politique bi commencé, campagne bi def na sacrifice pour 15 jours. Saa yoo xëyee di nga ko gis mu dugal photo buy wane ni moom kat tey fii la demoon wala lii lan defoon. Kon kooku, est-ce que après bu mbiri jàllee dina neex a toléré? Te day am ci famille ñu mel noonu, ñoo xamante ni dara du xew ba nga gis leen, waaye nag bu ñu mel nii xewee dañuy génn dem. Ndax lan? Poñet ma ca nekk, xaalis ba. Kon loolu lu mat a bàyyi xel. Am si ñoo xamante ni masoo leen a gis, am si ñoo xamante ni masoo leen a dégg. Tey ñooñu ñëpp ñoo ngi ànd di def mbir yooyu. Mbokk yi, Seydina Limaamu alayhi salaam nee na wa maa amaliha, maa ngi xool lan mooy doon seeni projet ak seeni mébét ci jamono ju tar, ci jamono ju bari fitna jooju. Bàyyi laay nee na maa ngi xool lan mooy doon seeni mébét. Ah, da ngay xool kenn ku ne teg nga say projet. Des fois nit approché la ne la man kat dama bëgg nga jàppale ma, ndax kat dan maa fay ko, dan maa nommé conseiller te may personne sàngam. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni tey nit ñi ñoo ngi koy def. Man damay wax ni sama position ci politique leen na kese la. Ñun dafa am lu ñu soxla, muy ab maire boo xamante ni daf ñu war a liggéeyal ci gox bu ñu ne. Man may laaj, ñun ñi ñuy liggéeyal, ñun askan wi ñoo war a wax wala maire yaa war a wax? Ñi soxla maire ñoom ñoo war a wax wala ñun ñoo war a wax? Tey nag contraire bi moo am. Gars yi soxla maire yi ñooy ñëw di wax, di ñu proposer nangam ak nangam, te ñu ci bëri li ñuy wax loolu maire yi waru ko def, manu ko sax def. Waaw, xaw ma nag man ci ban monde lan ne, ndax nit ñi dañuy nelaw wala nit ñi dañu àndul ak seeni xel wala maire day door a am. Dama yaakaar dañoo dem ba jamono ñu ne léegi nan def ay maire. Déedéet, ñun ñii di wax avant ñoo gën a àdduna maire am na. Depuis boobu ba léegi nag yow defal sa xayma, nga def sa constat, nga xool ba xam yi gars yi di wax yépp maire bu fi mas a toog mas na ngaa def, wala bokk yooyu bokk na ci yi nga xam te ni maire moo ko war a def. Kon nag na nit ñi yeewu laay Maxtaar, te xam bu baax a baax a baax a baax ni fii àdduna la, fii àdduna la. Pour man ñun askan wi nga xamante ni ñoo soxla maire bu nu liggéeyal, mais ñoo war a wax lii leen bëgg, lee leen bëgg, lële. Maire bi bu fekkee am na compétence yooyu noonu wala mën na def loolu noonu, moom it mu engagé wu. Ëllëg nag ñu xool, ëllëg ñu xool. Kon nag lii lu jar a bàyyi xel la laay Maxtaar. Seydina Limaamu nee na yooyu yépp nag bu amee, maa ngi leen di xool nag kayfa tuslixuuna fiiha amala taati, naka ngeen di yéwénale seen mbirug jaamu Yàlla. Fitna àdduna ya, tartar ya, seeni mébét ak seeni projet. Bàyyi lay nee na maa ngi xool nag naka ngeen di yéwénale seen mbirug jaamu Yàlla bi, maanaam defe ka ni ko Yàlla sante. Xam nga tey àdduna fi ñu toll, damay wax ni kenn ku ne góorgóorlu nga ba am loo xamante ni saa yoo xëyee mënoo kaa ñàkk bañ a def. Am na koo xamante ni nee na moom saa yu xëyee mënul ñàkk sport, ndax lan? Dafa bokk ci moom, passion sax la ko def. Am koo xamante ni nee na moom bu yeewoo il faut que mu xëppoo ndox ngir lan? Yaramam mën a ficceeku. Am koo xamante ni nee na saa yu xëyee il faut que mu naan café. Am koo xamante ni nee na saa yu xëyee il faut que mu dem jël air pur. Am koo xamante ni nee na saa yu xëyee il faut que mu jënd journal, ainsi de suite. Kon képp kenn si ñun am nga loo xamante ni boo xëyee mënoo kaa ñàkk bañ a def. May wax nag man ni képp kenn su ñun bu fekkee am na loo xamante ni manu bu xëyee mënu kaa ñàkk bañ a def, na doon jaamu Yàlla. Ndax Yàlla moo wax ni wa maa xalaqtul jinn wal ins illa li ya'budun, binduma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma. Léegi nag jaamu googu noonu kenn ku ne ut nga lu la ci tënk. Ah waaw, nee nga man bu ma xëyee manumaa bañ a naan kafe ndax sama bopp day metti. Teew boo xëyee bu la neexee bañ a julli juróomi waxtu yëpp te du la def dara. Kon xamatoo lii tax Yàlla indi la ci àdduna. Beneen bi mooy fitna àdduna yii, ku mu teree jaamu Yàlla Bés a ngi ñëw, bés a ngi ñëw de. Bu dee alal la, wallahi di nga ko réccu. Bu dee ak pal la, wallahi di nga ko réccu. Tey da ngay gis gaa yi suba ba ngoon dañ koy nekk. Imagineel Cambérène ak Yoff laa mën a wax, muy suñuy site religieux. Ku fay campagne, est-ce que war nga faa woy, est-ce que war nga faa tàccu? Dëkkub Seydina Limaamu, dëkkub Seydina Isa alayhim assalaam, yow nga nekk fa ni da ngay campagne, moo tax da ngay tàccu, da ngay woy, te ñoom ñu bañ ko ba wax ko. Kon loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Mbokk yi, Baay Laay nee na maa ngi leen di xool naka ngeen di yéwénale ci moment yu metti yu difficile yooyu noonu, lu ci mel ni topp gi ngeen di topp Yàlla, topp gi ngeen di topp Yàlla ci lépp. Baay Laay jukkil ñu nag façon yi nii ñuy topp Yàlla, mu ni kat tahaarati, lu ci mel ni wàlluk set, lu ci mel ni wàlluk set. Am na ñoo xam te ni seen yoon nekkul ci sangu set, am na ñoo xam te ni mënuñu sax jàpp te ñu doon ay mag. Seydina Limaamu ni wasalaati, lu ci mel ni julli. Am na heure yoo xamante ni daf leen di fekk ngeen nekk ci yëngu-yëngu yi, loolu du leen tere bàyyi li ngeen di def pour julli. Ah, bés ngi ñëw nag, lu waay jàppoon di nga ko bàyyi, ñu tëral la di la jullee, julli goo am doo am rukon, doo am sujjóot, ndax yooyu nit rek moo ko mën a defal boppam. Seydina Limaamu ni wa zakat, lu ci mel ni azaka, wa sawmi, ak lu ci mel ni koor. Kon mbokk yi, lii leen andi woon tey pour képp kenn si ñun mu xoolaat boppam. Waaye nag sunu waxtaan bu njëkk ci at mi dañu woon dañuy sant Yàlla. Tey nag lii ñu def dañ koy def delloo si njukkal Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam, ndax ki nga xamante ni bi jamono mettee mi ngi lay xool di la fàttali yan taxawaay nga war a am si wàllu topp Yàlla, wàllu set, wàllu julli, wàllu natt azaka ak wàllu koor. Kooku war nga ko sant, war nga ko gërëm, ndax am na ñoo xamante ni tey fii ñu toll dañoo boyal seen ak njaboot, te nee nañ ay kilifa diine lan, ñoo leen di gën a motiver si li ñu ne, maanaam sàggante ci wàllu jaamu Yàlla gi. Liñ leen war a digal si ñu def ko duñ ko def, liñ leen war a tere pour ñu bàyyi ko duñ ko def. Ñoom daal dañ leen a bàyyi ñuy def lu leen neex, di wax lu leen neex, di dem fu leen neex, te ñu ni ay kilifa lan. Seydina Limaamu nag ni la déedéet, lu jamono metti metti, lu fitna yi bëri bëri, lu projet yi bëri bëri, bul fàtte jaamu Yàlla, ndax moo la indi ci kaw suuf. Kon kii war nañ ko delloo njukkal saa su ne. Nan lañ koy delloo njukkal? Mooy wa ma ataakumu rasul faxazuhu. Lii ñu bàyyi lay indil wax ñu ko muy ay solution ci jamono jii, nan ko téye. Yàllaa ñu ko wax ci Alxuraan, wa ma nahakum anhu fantihu. Lépp lu ñu tere itam ñu fexe kaa bàyyi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Yàlla na Yàlla yokk leeri Seydina Baye Abdullah. Alhamdulillah.